Salut votre téléspectateur, une autre vidéo, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne. Tey nag ñuy waxtaanee wooru gàlle. Waaw, gis nañ ne il y avait beaucoup de Sénégalais yoo xamante ne am nañu ci wooru gàlle. Wooru gàlle moo nekk loo xamante ne mën nga dem l'extérieur, lekk ba sa xol sedd, nga ñëw yaakaar ne yow nax nga nit ñi. Mais mën nga nax nit ñi, mais Yàlla mënoo ko nax. Yàlla buur bi mu ngi yor ay bëtam di gis. Waaw, ku dem nag ba xam ne mënoo woor, bul, tu n'as pas jeûné, bul woor. Waaw, boo mënee woor nag nga fais la jeûner, mais tu peux pas le jeûner et tu dis que tu jeûnes et tu n'as pas jeûné et aller à l'extérieur à manger, ah, yaakaar ne tu crois que mën nga nax Yàlla. Mënoo nax Yàlla. Yàlla buur bi, ah, nit ab jaam tuut na ci nax ko quoi. Waaw, gis nañ ne am na ay paa yoo xamante ne ay paa kilifa dañuy ne dañoo woor, wooruñu, dañuy dem lekk ceeb ba suur, ñëw xoola tey seen kur, sor seen gali jàllaaba, mel ni ku woor te wooruñu. Waaw, loolu nag baaxul. Waaw, weeru koor weeru promotion la, weeru jaamu Yàlla la. Lu ci waay def, Yàlla dalay fay ay lu ëpp double sax, Yàlla dala koy fay. Weeru jéggale la, weeru jaamu Yàlla. Waaw, kon ku ci mën def lu baax, def ci lu baax. Mais waaw, loolu daal laa amoon lu may wax. Waaw, wooru gàlle baaxul. Waaw, nit ki booy woor dangay woor te Yàlla tax, wooral Yàlla, Yàlla fay la lu baax. Mais wooroo ne dangaa bëgg a nax Yàlla, loolu mënul ne. Waaw, loolu nag laa amoon ci lu may wax. Beneen vidéo ci beneen anam ak beneen li ñuy débaawee, incha Allahu rabbi.